Lii waxi sëñ Touba la. Cheikh Moudou Moustapha Mbacké, sëriñ Massamba Mbacké, sëriñ Modou Massamba Diop, sëñ Modou Diop moom Massamba Diop Sam, moom moo yoroon ab taawam. Ñoom ñett ñëw di siyaar sëñ Touba. Booba sëñ bi ak Njaareem ñu ngi fi. Bi ñu ñëwee, sëriñ bi neen damaa bëgg ngeen dellu seeni kër, su ngeen demee xasaayid yi ngeen moom ngeen andil ma ko, waaye nag na ngeen fa bàyyi ya ngeen moomul, ndax Yàlla maandu la bëgg. Ban ko wanee ginnaaw dem, Sëriñ Touba yónni ñetti basang romb jaan, ñu teg basang yi, ku ñëw rek mu joxoñ la genn basang nga teg fa say xasida, ndax bëggul xasida yi jaxasoo. Ba nu ñu toogee, sëriñ bi ni leen: xasida yii laa bëgg a waxtaan ak yéen, xasida yi nga xam ni am ngeen jotug di ko jàng, ak yi nga xam ne seen ak jot mayu leen ngeen koy jàng, waaye yéen a ngi koy waggar, yéen a ngi koy fonk, di ci sotti la ko lañ di ko fonk. Yi ngeen jàng, yi ngeen di jàng ak yi ngeen dul jàng ñooyam att ci yéen seen ginnaaw ba kenn ku ci faatu ba nu gas bàmmeel ba, xasida yi ñu ngi fa di leen xaar. Waaye nee na bu ñu leen robee ci bàmmeel ba, ay jëmm la ñuy soppiku. Lépp loo xeme moon ci lu neex, xasida yi ñoo lay wéttal li la ko andil, ak loo xeme mut. Nee na soo dekkee ëllëg, ñooy jiitu nga topp seen ginnaaw, foo nar a jaar ak tiis ñoo la ci musal. Boo àggee sa kanamu borom doo wax, ñoom ñoo lay laayal, ngeen tàbbe, ngeen ànd tàbbe àjjana. Lii sëñ Tuubaa ko wax sëñ Moodu Cheikh Modou Moustapha Mbacké ak sëñ Massamba Mbacké ak sëñ Moodu.